Xam leen ni kookee moom ci mbirum boppam la nekk, waaye nekkul ci mbirum Sëñ Tuubaa. Loolu na leer ñëpp. Sëñ Tuubaa moom képp ku koy tuddoo alxuraan ak sunna moom nga war a dund, moom nga war a jëfe, moom nga war a waxe. Gis nga tawfeexam yii nga xamante ni suñu borom defal na ko ko, su fekkoon te ni am njàngaleem tisaare nañ ko nañ ko war a tisaaree, leerale ko nañ ko war a leerale, boole di ko dund nañ ko war a dunde, amul kenn ku ngeen di gis muy noonu Sëriñ Tuubaa. Waaye nun ñi ànd ak moom noo melowoo melowoo xamante ni du noona, di doxe noo xamante du noona, ba ku ñu gis bëgg a xeeb sëriñ bi jaarale ko ci noonu, te loolu warut. Moo tax mu ne la nga ngiirewoo ngirum ahlu sunnati, ngay dund sunna. Ndax fi mu ne am na ñoo xamante ni dañuy jàpp ni mutasawifoona yi dañuy bokkaale Yàlla, ay xuraafaat la ñuy wax, nit lañ ñoo xamante ni daanaka bu ñu dee sawara lañ jëm. Am na ñoo xam ne seen pas-pas lool la. Déedéet, li mag ñiy jàngale pas-pas bu leer la, pas-pas bu wér la. Suñ borom dolli leen ci baatin boo xamante ni leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom la ko suñ borom doon loo. Ñu doon ko dund dund bu wér, mën a taxaw nit defar ko ba nit ki la ko tëwoon ci jaamu Yàlla lépp mu yomb ko, lu ko jafe woon ci jaamu Yàlla mu yomb ko, lépp lu ko jafe woon ci lu baax rek mu yomb ko, ba dem ba duutu mën a tey jëfub safaan sax. Xam ngeen di li gën a baax day bari na, waaye koo xam ne boo taxoon moom baax, loolu nit Yàlla rek la ko suñ borom may. Dégg nit rek baax fu sori nga di ko déglu rek mu soppi la ci lu bari, loolu nitu Yàlla rek ko man, waaye sama classe bi mënuñu ko. Kon tey wattandiku biddaa, ndax leeru njub gi nga xam ne ki nekk ci siraatal mustaqima dana ko am, lépp lu mu pas-pasoo te du lu sun borom subhanahu wa taala gërëm, day nekk kiiraay ci digganteem ak leeru suñ borom agsi ci moom. Boo xamee tawxiid noonu yi ba noppi nag, nga xam loo xamante ni dana tax boo kab booy war a jàpp nga xam yan mooy xeeti laab yi. Ñun ñëpp nag nañ koy nafaraat, nañ xam yan xeeti laab moo am, xam ni ñuy jàppe, xam ni ñuy tiime, julli gi yàqoo nan la ñuy def ba defar ko. Ñun ñëpp maa ngi ciy soññ saa bopp nag, ñun ñëpp nañ fexe xam loolu. Ndax gis nga fardul xayni kenn mënu koo defaaleel kenn, julli kenn du ko defaaleel kenn, woor kenn du ko defaaleel kenn. Gisagul ngeen nit xiif dem toog ne añ ba taaja mu ni diw añaaneel ma, bu ma boo reggee rek regg naa, kenn mësu ko gis. Lay tukkee ci Yàlla kenn mënu koo defal kenn, lekk ak naan. Kon noonu la war a xamee laab ak Màkka, julli, sakkaat. Su yooyu matee nag ba nga xam ne yow moom am nga yóbbal bu mat ci taw xeet ni mu ko waxee, xam nga sa faratal, sa faratay jëmm, ni ñuy jàppe, ni ñuy tiime, ni ñuy sangoo farata, ni ñuy woore, ni ñuy xaja Màkka, ni ñuy génnee sakkaat, ak bu julli gi yàqoo nan ngay def ba defar julli gi. Yooyu yëpp nag su matee nag, mu ne la nag soo bëggee àgg nag ci Yàlla, xam nga yii moom ñu bari ñu ngi ci, muy xam tawxiitu takallum bi, xam ni ñuy jullee, xam ni ngay laabe, xam ni ngay natte asaka, yooyu yëpp ma wax. Am nañu ci nekk yoon la waxeenti ni aw yoon la, mooy sharia, ku ci jaar te sellal ko da nga mucc. Waaye dafa am leneen nag lu fi nekk loo xamante ni boo tegee ci gaal googu gi te dugg ci àgg ci Yàlla nag, mu ne la nag soo ko bëggee ni ngay def. Soobul ci ñaari loxoy sëriñ bu matub sëriñ boo xamante day xencu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Ndax nun noo ngi doxale noonu, bañ ñi rek ah sëñ Modou de Mbàkke la sant, naa ko jox saa bopp. Déedéet, diw Njaay la sant wala diw Buso la sant wala diw, déedéet. Am na lool ku ko bëgg fam am rek nga ko mën a jële. Ku bëgg àgg ci Yàlla, xeeti sekkar yooyu ak xeeti xam-xam yooyu nga làkk ko, da ngay dajeeg jëmm ju ko Yàlla def ci moom. Te boo dajeeg moom it nag nga mel ni néew, ab néew laa la wax de, wala dërëm boo def ci sa poos bii, kenn dugalagul na dërëm moom ci poosam, dërëm bi ne ko jaayee ma nag jëndal nangam nga may jaaye. Feek taalibe bi ngi xalaat lenn ci boppam ci digganteem ak sëriñ bu matub sëriñ, feek noo nga cay xalaat dara ci suñu bopp, benn jiigu fi ñu toog sax jógaguñ ci.
Bu ñu doon dégg ku nuy laabiire, bu ñu amee dara ci suñu bopp, bu ñu Yàlla dajaleeg sëriñ bu matub sëriñ, ñu bëgg wut dara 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 ci suñu bopp ak loola lu mu mën a doon, benn jéego sax soqee duñ ko. Ab taalibe day mel ni ab néew. Boo dajeeg nag sëriñ bu matub sëriñ laa wax de, bul dajeeg fee am Moodu Mbàkke rek, déedéet, jarabu ko ni ngay jaraboo nit. Sëñ Tuubaa dafa am ko ko laajoon ne ko lii moom noo koy xame, ndax koo xamante ni mën ngaa dem sax ba doo jot ci moom ak yu mel noonu. Mu ne ko da ngay xool ñuy jóge fa moom, ñooy dugg ci këram ak a génn nañ mel. Boo gisee mel wañ mel nga gërëm ko, da nga xam ni kii daraa ngi ci moom. Soo dajee ku mel noonu nag, bul am xalaat. Gis nga xàqiqa léeg-léeg mu def loo xëy xel du ko nangu de, te loolu Alxuraan daf ko indi de. Xadir ndax li mu doon def xel nangu na ko? Ah, fi mu ne day tey su ma jugoon rek jël ca xale ya kenn nag ne ko rattax ci miir bi mu ne sedd guy, police fii la ñuy ñëw jàpp ma yóbbu ca kaso. Moo ne amaana Yàlla woon na ma ne xale bii de su guddeew fan dana def ci njombe loo xamante nii si war a yoon ko rek moo doon baax. Police ndax xam na lool, yoon ndax xam na lool, sarixa noonu la mel. Noonu Xadir doon def ak Moussa, loolu mel na xel mënu koo nangu. Moussa mi ma àndal sax nga xam ne mi ngi koy teg ci yoon sax, lu mu ko wax mu sikki sàkk ko, ndax daf ne ko woon dooma laaj, nangul nga laaj. Ab sëriñ bu matub sëriñ doo ko laaj nii rek, ndigalam topp rek la. Bul ci dugal sa mennum xel lii gën déedéet, bu ko sa xel daj. Ndax Xadir bi ma Moussa bi ma àndee Xadir, lim njëkk a def rek te lam njëkk a sàttoonteeg man lii nga bëgg soo ko bëggee bul ma laaj dara. Moo ne loolu la njëkk a wax ak moom de. Waaye gis nga yoon wi ni mu ñàkk a nangoo xel, ni ko xel munta jële, tax na lim njëkk a def rek dafa réaction bi mu njëkk a def rek, def nga lu ñaaw, ñii duñu yóbbaale ci seen bato bii, li ci rafet lépp nga yàq ko, te bato bi ñuy gis ñoo ko moom ak ñoo xamante Yàlla dogal na mënuñoo dox, ñi ñëw di ci wut lu ñuy yaxantoo, ñu dem ca tefes ga ñooñu yóbbaale leen. Mu ne ko yow ñii duñu yóbbaale, amoo lenn looy def, lii ñu nu yóbbaalee nga di ko yàq. Te fekk ba gaal a ngi ci seen boor bi ci seen kanam, bépp gaal bu mu gis am ca benn xemmem téef day nangu gaal gi. Nga xam yàq gi mu ci doon yàq bëgg gaal gi ñaaw rek, waaye yàq-yàqu bépp ak gut ci luy lor gaal gi, lori loo xam du ko tee mën a liggéey, ay accessoire rek la war. Waaye gis nga lam ko daal di tontu. Ndax nun waajale na noonu suñu bopp? Ndax gis ngeen nag loolu yi du fi jóg de. Xel mu taxarruf boobu yi maxrifat du fi jóg mukk, faw Yàlla di ko def ci ay gaay, ndax loolu mooy yéwénal nit, loolu mooy yéwénal nit. Te bala nga koo xam man ngaa gis ku ko amee koo xamante ni sax njàngam mën naa bañ a sori, waaye boo taxaw moom rek defaru. Boo gisee sëriñ bi bi mu feeñee jamono te suñ boroom kattanal ko ci, moo ne yaa ngi dégg mu koy wax ci bidayatu sulóob, muy musuma deñ di wëndeelu ci boroom xam-xam yi ngir sàkkoo xam maxrifa. Gis nga maxrifa boobu mu wax ab xeetu xam-xamu boppam la boo xamante ni lu suñu boroom di def ci ab jaam la. Mooy tax nga xam secret yi suñu boroom def ci yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, nga mën caa mos boobu nit Yàlla waxee nga xam fi ñuy waxee, du fi jóg mukk. Kon war nañoo waajal suñu bopp buñ jógoon ba dajeeg jëmm joojee ñu xam nan la ñuy àndeek moom, ndax loolu mooy tax ñu mën a jariñ. Ndax loo gis lu ne dafa am ay sart, sart ya bu ci benn deñee la nga bëgg doo ko am. Sa téléphone bii boo doon woo nit muy 76 nga indi bu doon juróom-ñaari numéro yi nga indi juróom yi yépp bàyyi ñaaree du jàll mukk. Bunt bi moom ceeb ji ci dem da ci yem kepp boo naan nii mu tijjeeku, lu ci mooy lu mu tuut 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 du tijjeeku. Kon loolu lu ñu war a xam la. Moo tax xam-xamu xaqiiqa léeg-léeg muy jëfandikoo loo xam ne xel du ko nangu, ni ma ko waxee nii ci Moussa. Gis nga bañ duggee ca dëkk ba rek lam def it fekk gone guy dox rek mu jël dóor ko ci, mu ne ko def nga lu dóor ko ci miir bi, gone gi ne sedd guy, mu ne ko Moussa ne ko Xadir def nga lu ñaaw nag, koo xamante ni amagut benn bàkkaar. Ni ñu koy waxee noonu rek suñuy xalaat rek la. Xam nga fu muy mujj, nitu Yàlla suñu borom daf koy may nit ki ba muy bi mu nee ci biiru ndeyam mu xam ko di ko gis di ko topp. Bi mu gënee adduna ba ni sut fi kanamam mu xam ni kii fi muy jaar fépp bu accès sirrul masoon daf koy xam. Nanga ma koy faat léegi lii lay dajeek moom ci adduna. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni day ñëw ci nitu Yàlla Wax ko loo xam ne day jàpp ni lii moom bu ko amee affaire am yëpp baax, day xam ne moom mii li ñuy wax sax bakkanam du ko fekke. Léeg-léeg mu xam ni kii li muy wut du mbiram, mbiram fee la ko Yàlla def. Ndax nun ay doomu aadama rek lañ, dañuy làmbutu rek. Boo dajee ne ku Yàlla ubbi nga xamante ni xamal na ko ci mbaaxam ci ma bari na ñoo xam ne boo waxee ñu ne Yàlla xam lépp, moo cay xam ne ku ko soob. Yàlla moo cay xamle, mooy xamal ku ko soob. Ndax lii ma leen lii Alxuraan la, Xadir ak Moussa Alxuraan la, ñëpp ngi koy jàng. Lu tax Moussa xamut li Xadir di def te du yonent, te Xadir ñun ñëpp jàpp ni du yonent? Lu waral lool? Fu Xadir jële boobu xam-xam, Moussa di yonent, lu ko ko tee xam? Kon kay ku ni kenn xamut dara, Alxuraan ngay weddi. Moo ne léeg-léeg nit gént fii ak géntam, nga dem ba gént nga gis ko mu set wecc leer nañ. Yàlla xamalu la ko, Yàlla wanu la ko. Lu ko gën a wér, lu ko gën a leer. Mooy tax nitu Yàlla soo àndee ak moom léeg-léeg danay jëfandikoo loo xamante ni xel daf koy xel du ko nangu. Xam nga ki nitu Yàlla bi toog ñëpp taalibeem yët ma sa bopp bàyyi. Waaw, Yàlla moom ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu, lu mu ca teg? Illaa iyyaahu, lu mu ca teg? Wa bil waalidayni, ñaari waajur la ca teg. Yët ma sa bopp bàyyi la ko sëriñ bi wax. Waaye kooku sikki sàkk wut de, dafa dem di daas jaaseem rek, di daas rek, di daas rek ba mu ñaw lool, mu dakk bàyyam fa muy tëdd, am perom sàkket la, ba mu wóor na ko ni fii moo tolloog bopp bi rek, mu wàcc mu dal. Guddi la, mu daal di indil sëriñ bi, mu niit xool, mu ne ko xam nga kii? Mu ne ko kii di du sa baay. Mu ne ko déedéet. Fekk fu bàyyi masaa génn rek, kii faru way juróom la, mooy ñëw ci kër ga di fa wutu bàyyi. Waaw, loolu xel nangu na ko. Ndax fi ndigal li tàmbalee fi mujj, xel nangu na ci, xel mën naa nangu lool. Loolu mooy tax ndigalul nitu Yàlla jëfe la sant, doonte nag sa xel nangu ko léeg-léeg. Boo dajeeg nag ka ñuy wax laa wax de, ka ñuy wax laa wax de, boo dajeeg moom ndigalam topp rek la bëgg. Xam nga tey bu fekkoonte ni boroom xam-xam la nii rek ci kaw, bu demoon ci boroom xam-xam laaj ko ko, danaan ko kooku du ko ñuy topp, wàcc ko, ku lay reyloo sa way jur tekkal fële. Loolu la ko sey daal di tegal, ndax moom loolu la jàng. Xëy na dafa am loolu nag nit ñi boroomu xam-xamu leer moo ko mën a gis ci téere, waaye koo xamante ni Yàlla ubbiwu ko ca googu fànn du ko mën a xam. Boo déggee sëriñ bi ci Nahjul Xadaal Xaaj mu ne uqaddimu ustaasi ala xaqi walidi walaw kaana lii fil walidati bir walatu, sama àqi ñaari waajur lay jiital ci sama àqi sëriñ. Bu matub sëriñ nag la ñuy wax. Loolu da xam ngeen ne waajuram xamu ko, lii sëriñ bi digal kee waajuram xamu ko. Mooy tax sëriñ bu matub sëriñ. Gis nga yonent bi, annabiyu awlaa, yonent bi suñu borom dafa xam ne yonent bi moo gën a yey ci seen jëmm sax, waxuma la seen ndey, waxuma la seen baay, waaye moo gën a yey ci seen jëmm yéen. Lu ko waral, sëriñ bi dafay doon lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ci moom. Ndax yonent bi ni mu doon gindee nit ñi, di leen teg ci yoon, di leen teg ci siraatal mustaqima, loolu tey jii la ko xol yi gën a aajowoo. Faw suñ borom di ko def ci ay nit, du lu mën a ñàkk mukk. Jëmm yooye ko suñ borom def nag ñooy kuutaayam ci kaw suuf. Ñooñee nañu bëggee yonent bi na lañ leen war a bëggee, nañ toppe yonent bi na lañ leen war a toppe, nañ war a roye yonent bi jaarale ko ci ñoom, noonu lañ leen war a roye jaarale ko ci ñoom. Kooku yi nga xamante ni ci nga sóobu, war nga ko ba xel bu baax, bañ koo teg ci fii la sama baay nekkoon. Bu fekkente ni fu fii sa baay nekkoon fala ne fa, te bu fa jóg. Bul ko teg ci kii daa rafet mbubb, bul ko teg ci kii dafa rafet, bul ko teg ci kii dafa am oto bu rafet, bul ci kii dafa am kër gu rëy, bul ko teg ci kii dafa amu pénc. Yooyu yépp bu mu la yitteel. Dangaa feebar, garab gi ci yore na ko, fexeel noo ci jote ba wér, ak ku ko mën a yor nag. Yooyu yépp sëriñ bi daf ko leeral ba mu leer nañ ñi, wane ab sëriñ nan lay mel, wane kii toppe nan lay mel, door a mën a jariñ. Ñaar yooyu suñ àndee ci la njariñ di am, bu ci dem bàyyi moroom njariñ du mën a judd. Kooki nga sóob, nga tàllal sa ñaari loxo jaayanteeg moom ci bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi, Ni saxaaba yi defoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko sa jëmm, jox ko sa alal, te jëmm Yàlla rekk tax, dalay wom mat jëmale ci xam Yàlla ak jaamu Yàlla. Waaye dana la yarit nag ci tegg teqale la ak aada. Xam nga nit ñi léegi ñun ñu ci baree baree bare aada rek la ñuy dund, aada rek la ñuy dund. Ah, lii kat moo daan am ba ci suñuy dund ni sax ci wàllu saayir sax, lépp rek daanaka dañ koy teg ci aada. Déedéet, sëriñ moom daf lay génne ci yooyu yëpp, teqale la ak yooyu yëpp, ba nga xam ne yow sa yitte yëpp Yàlla dong lay doon, ak noo ca mën a àgge ak lu mu mën a jar, da nga sóobu te da nga fas yéenee dox. Buñ laajee sa bakkan, sa bakkan du ko fekk. Bu laajee sa alal, sa alal du ko fekk. Ndax yow da ngaa jaay Yàlla sa bopp, jaay Yàlla sa alal. Ki jaay Yàlla boppam ak alalam moomatu ko. Kon nun moomatuñ ci suñ bopp dara buñ dajeeg sëriñ bu matub sëriñ. Lum nu digal dañ ko war a def, lum nu tere dañ ko war a wattandiku, te wóoruñu wax lu tax. Boo demee ci Anwaarul Qudsi bi, imaam Abdul Wahab Sha'rani dafa wax ni taalibe bi lima su ko waxee du texe mukk. Lima baatum arab la, laam ak miim la. Lima lu tax, lu tax sëriñ bi wax nangam, lu tax sëriñ bi def nangam. Ci sëriñ bu matub sëriñ nag laay wax de, foofu laay waxee de, waxuma ci sàmm solo bari si mel ni man de. Sëriñ bu mat ëpp sëriñ laay wax. Boo dajeeg moom lum la mën di digal nga ni lu tax, doo texe mukk. Noonu la ko andee. Te gis nga ñoom nag li ñuy wax moo gën a wér fuuf li ci téere bi. Ma xamal leen ko nag, ni ñuy gisee jëmmi nit ñi, li ñu lay wax noonu lañ koy gisee. Sëñ Tuubaa daf daan wax ne man bu ma digalee nit, la may xamal ni ndigal li def na ko, ndigal li dafa am lu ma koy booleel. Su ko jëfee damay gis loolu dem ci moom, su ko jëfewut loolee dafa ma ko fa mu newoon rek fa lay ne. Moo may xamal ni kooku jëfewut ndigal la. Dootoo dund aada. Fii lii laa doon def. Yow boo xasee joxe sa bopp, ya nga aada woon yëpp da nga koy teg ci suuf. Lan mooy doon sa aada? Mooy ndigal yi ñu lay jox nga di ko jëfe, tere yi lay tere nga di ko teet, yoon wañ la jaar la nga jaar. Leew baaxoo woon di ko def ak loo daan def ak di ko ànd ak nit ñaak ay xew ak xeet yooyu yëpp da nga cay woyof tooy yi génn ca ba set ca wecc. Doo xool naa nit ñi nii la ñuy doxale bu nangam amee, nii la ñuy def bu nangam xewee, yooyu yëpp sa yoon dootu ci nekk. Aada yooyu yëpp nga xam dafay tënk doomu aadama yi, yow da nga cay génn ba set wecc. Kon sëriñ bu matub sëriñ doon lu mën a ñàkk ci ki bëgg a àgg ci Yàlla. Faw mu wut ku jàpp ci loxoom te mu dëggal te sellal ko. Waaye mu ni képp koo xamante ne wàcc nga ci lëgg lëggi tasawuf di jéem a gëstoo xam xeeti xam-xam yooyu te jaare woo ko ci sëriñ bu matub sëriñ bu lay gunge, sëriñ bu mat, yaa ngi xuus ci géejug alkande. Ndax tey boo doon dem ci dëkk boo xamante ni xamoo ko, nga topp aw yoon ba ci àgg, nga dem ba ca kaw juróomi yoon def nii, nooy def? Xamoo fa yow de, doo sànq sa bopp wala nga rey sa bopp. Léeg-léeg nga gis koo xamante da nga koy yërëm sax, ndax day jéem di fat farlu ak yitteem ak yooyu, waaye dadut xamu yoon. Te nit nag ku jaarut ci yoon doo dem ci dëkk, ci àll rek ñan la moom baaxul. Moo tax mu nit képp koo xamante ni yaa ngi jéem a suubu ci yoonu tasawuf te àndoog sëriñ bu matub sëriñ bu lay teg ci yoon di la guider, di la wax la ngay jëf ak na nga koy jëfe, loo war a bàmm baloo la ko teg la ci aw yoon, yaa ngi xuus ci géejug alkande. Te la ngay def ci coono yëpp nag du la dikke dara. Ndax fi mu ne sëriñ bu matub sëriñ soo ko amoon, la nga waroonoo daw di ko wutee ko sonn, dala koy jegeel ba nga xamante ni fi nga toog sax mën ngaa bañ a jóg daj ko. Booy jéem a doxal sa bopp nag mën nga wër àdduna bépp te loolu doo ko wër. Amaana sax bi ngay jóg fi nga jógee fi nga ko bàyyi far di wër nag fu ne nga tambang tambang ngi dem fa, du la ci tax a jot. Sëriñ bu matub sëriñ Yàlla daf koy may mu mën a gis lawxul mahfuus, kii fa suñ borom bind ak texeem mu xam ko, lan moo koy texeel, jën jëf moo koy texeel mu xam. Xamoo nit fi mu ne du caa génn jëf yi lenn dong mën la ca texeel wala ñaari jëf te doo ko xam yow. Nit mën naa texeel jën jëf képp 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 moo koy texeel te moom sax du ko xam. Sëriñ matub sëriñ ne boo nee surtout fi yow day xam lay lan mooy sa texe, fan la suñ borom bind sa texe. Danaan la dem ca rek, Defal nangam. Boo ko amul nag, mën ngaa dox ba sonn te du la tax a dajeeg tawféex jëni wut. Boo dajeeg ñoom nag am nga xeeti tawféex yépp, waaye nag lay tax tawféex ja matale nga mën caa jot te duutu yàqu mooy mel ni néew. Ndax ki nga xamante ni dafa dox te amut sëriñ bu matub sëriñ bu koy teg ci aw yoon, ci géejug alkande rek lay xuus, te la muy def it benn njariñ du ci juddoo. Waaye la cay topp sax mooy seytaane moo koy wommat ak bakkanam ak bànneexam, ni ko gaa yu baax yi ko jiitu woon ñépp bérale. Képp koo xam yaa ngi xuus ci géejug xaqiiqa te amoo gaalug shariha goo ca teg ba mën a joow dem, dof bu bér ngi ci gaa yu baax yi. Nit ki nag lu mu xam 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 xaqiiqa dafa war a teg tànkam it nag ci shariha, sharihatul mutahhara. Ndax képp ku dem ca xur wa gën a lëndëm kat te amoo kenn ku lay tegtal tegtalin wu leer, néewaa na nga mucc. Jaar ci diggum man li mu lëndëm këriis te amoo ku lay tegtal tegtalin wu leer, néewaa na nga mucc. Ndax ci biir yoon woowu yi kat dees na ca ragal ka cay dox te amatul tegtal ak réer ak alkande goo xamante dana ko dab, wala iyaasu billaah. Waaye mu nuy yee nun waxambaane yépp te dinu ñaanal suñu borom mi nga xamante ni ku am xéewal moo la ko jox, suñu borom gindi nu teg ñi ci siraatal mustaqima. Tanabbahoo yaa ayuha subaanu xaadakumu ilal xudal mën naanu. Ñun ñépp nanu maase ubbi suñuy nopp te ubbi suñuy xel te fas yéene jàpp. Mu ne na ngeen xam ne day sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ci xéewal Yàlla bu mu dañ ñu dotti ko ci moom, mel na ni nu ràbb kër guñ tabaxoon tabaxin wu rafet, architecture bu rafet, peinture ko, wut ay bunt, ay weer, lépp mel na ni kër gi raase na ba ràbb ci ji jamono, ngir wuy gaa yu baax yi nga xam ni soo taxoon ñoom da nga jublu Yàlla, da nga jub, sa xol dana nooy ci Yàlla, da nga bëgg Yàlla, da nga jublu Yàlla, da nga nangoo nekk ci li Yàlla yi digle. Ñoom wéy gi ñu wéy tax na sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñoom gaa yu baax yooyu nag topp na leen sëriñ si jub si ñi nga xamante ni ñu amee woon jub lañ ak leer lañ ca saxoon ca. Boo xoolee nit ñi ci ëpp bàyyi nañ jeexiti gaa yu baax yi, daanaka loolu Alxuraan di wax. Te tey kat loolu sëriñ bi doon wax dafa dikk. Loolu mu doon dénkaane na ngeen ci doomi seex yi ne leen na ngeen doon seen bàyyi njëkk ngeen di doon lu seen bàyyi. Bu ñu waxantee dëgg rek dikk na. Waaw, nun taalibe yi ana fan la ñuy sukk ka raam yëkkati lañ am joxe, buñ noppee ñu tooyal sunu xol ci Yàlla. Bu xool gis ngeen bu leen yàq sama waxtaan waay. Ah, moo ne li war am day léegi boo seetloo rang gi mën naa gudd lool, ku ne yaa ngi ñëpp looy joxe, ànd ak bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg gu mat sëkk, wóolu ko wóolu gu mat sëkk, sopp ko sopp gu mat sëkk, te jëm Yàlla rek tax. Waaye bis boo joxee la ngay joxe de nii rek, waaw, toog ci kaw di nangu rek te delloo woon nit ñi ci Yàlla, wóonu leen njàngaleem Sëriñ Tuubaa, loolu mënut a wéy. Nit ñi boroomi xel lañ, ndax lu bari kat ñi ngi ciy tàmbali di yeewu léegi. Gis ngeen nag man samay wax nag bëgguma tàgg de, ragalumoo ŋàññi it, da ko ñëpp ba xel. La ñu war a def fu waay nekk di nangu addi joxe Sëñ Tuubaa tax ñu di la ko jox, deel digal nit ñi la Sëñ Tuubaa doon digle, dee leen tere li Sëñ Tuubaa doon tere. Kooku mooy dëgg. Waaye toog ca kaw nit ñi toog ci suuf ñuy sukk di la raamal di la jox ngay def ci sa poos, di tabax say kër, di takk say soxna, di noos ak noos mel ni man, doo wax nit ñi dara ci dëgg, doo wax nit ñi dara ci ak njub, kooku day jeex, kooku du lu mën a wéy. Sëñ Tuubaa du ko seetaan, loolu na ko ñëpp xam. Dégg nga, ndax fi mu ne ñu ngi wax naan ay xeeti yeneen i jàngale ñi ngi dugg ci biir réew mi. Jàngale yooyu ñuy wax yépp la tax ñu am fi place dañoo dund dudul njàngaleem Sëriñ Tuubaa.
Loolu dong nga tax ñeneen di fi am place, du leneen. Keneen ku fi am place rek looloo ko waral. Waaye su fekkoon te ni kenn ku ci nekk ñi aju ci njabootu Serigne Touba mu jur seen baay, dégg nga, jur seen maam, seex yi ñenu jur, ñooñee ñenu jur, bu fekkoon te ni yar ba sëñ bi defoon ci seeni baay, ñoom it ña ngi ko doon dundal, sanc ay daara ca àll ba, di yar ndaw ñi, di leen teg ci dëgg ak njub, ca toog fa nag ak ñoom di leen yar, dégg nga, keneen du fi am place. Njàngaleem sëñ Touba alxuraan ba la fees dell, sunna la feesa dell, mandal na ñépp, kuñ ko wax mu mandi la. La tax nit ñi di ko wàcc di dem ci leneen, ñi nga xam ñoom la ñuy xoole sëriñ bi, xalfun moo ci bari. Wuutu nit doonoo ko, doxe woonam doxe woon, jëfi woonam jëfoon, topp sa bakkan, topp sa bànneex. Li may wax sama bopp laaj jiital bi, ku ciy tege door cee topp. Nañu wonaat nit ñi njàngaleem sëriñ Touba. Yàlla moom am na lu du ko seetaan mukk. Sëñ Touba yi njàngale mi du fay mukk te du ràpp mukk, ndax faw mooy am kuy génn ci biiram di ko yeesal. Loolu moom mooy lu wér na ko ñëpp xam. Kon waxtaan yi ñuy def ak réunion yeeg la ca gën a wér daal, kenn ku ci nekk tàmbaleel ci sa bopp rek. Naa jihaat ak sama bakkan, naa delloo si sama xel, xam ni nit ñi, dégg nga. Kon ndax la ñu war a def, njàngale waxtaan yeeg yépp yaatu na, bari na, waaye buñ ko tàmbaliwut suñ bopp du sotti. Su fekkente ni man dañ may tudd di tudd Sëñ Tuubaa te taalibe bu jaxasoo ak yow xeeb la, boo waxanteeg ñoom la ngay wax doo sàmmanteeg sa kàddu, la ngay jëflanteeg ñoom du leer, yooyu yëpp ñu ngi koy gis. Ah, boo taxawee ci rajo ba nag wax ba ni gër géex mel ni man du noonu, da ngay wax loo xamante ni ku ñëw fekk la ca loola, loolay di jeexital ci nit ñi, mu doon loo xamante ni gis ngeen, bu leen nangu ma toog fii di wax rekk nag te li may wax jëriñu leen. Dégg ngeen li may wax waxtu wu ne te muy lu wér fi man te lu dëggu fi man, kenn ku nekk ci nun fa ngay sox di fa dem di fa wut lu baax, na nga cay gis sa bopp, na nga cay gis sa bopp de. Ndax gis nga kuñ takk ay tànkam takk, gis nga fi mu ne Sëñ Tuubaa ku koy wut, wut ko ci ku nekk ca la mbëgg. Maa leen wax loolu. Foo mën di sukk, foo mën di raam di fa wut Sëñ Tuubaa te kooku nekkul ci lu Sëñ Tuubaa bëgg, du la jariñ dara. Ëllëg Sëriñ Ngom rahmatullahi alayhi, yàlla ko yàlla yërëm, Sëñ Abdu Lahat dana ko Sëriñ Ngom mbaa du ngeen jaamu xërëm? Mu ne ko ndax moo di dana jaamu xërëm? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko képp koo xamante ni dañ koy tudd tudd Sëñ Tuubaa, doxiwut na Sëñ Tuubaa daan doxe, waxewut na Sëñ Tuubaa daan waxee, mu digal la nga topp nga jël sa ñaq di ko jox, da ngay jaamu xërëm képp. Waaye fu ngeen gis koo xamante ni moom la dañ koy tudd tudd Sëñ Tuubaa, muy jëfe ndigal yi Sëñ Tuubaa doon digle, di teet ay tereem, bu leen ko wuteeleeg Sëñ Tuubaa ci yéen. Loolu nag néew na lool ci jamono, te lu ñu war a delloosiwaat suñu xel la, lu ñu war a delloosiwaat suñu xel la, bëggante, soppante, wóolante, te xam ni ngëneel moom kenn mënu koo def sa moroom ci lu dul ak ragal yàlla. Xam ni yàlla it mooy joxe, te li muy joxe ku ko soob la koy jox, te nut ñenn ba ñenn ku ko soob la koy jox. Néewaa na nga dégg ko am yàlla te sonnul nag. Sëñ Tuubaa li ko may bis bi di caaxaan de, tëdd nelaw mayu ko ko de. Nabbahtukum maan ala kaddin bada lii xabla an araari dan mu abada. Maa ngi leen di yéen ñëpp ci coono bi ma daj ndik ko may am ngërëmal yàlla. Buñ bëggee fo ak a caaxaan loolu munta ne, munta wéy. Ñi ñuy tudd ay sëriñ ñi ci mel ni man ne ci seen bakkan ak seen bànneex, nañ ci jub te dellu ci yàlla te delloo ca nit ña. Loolu lañ bëgg a dégg. Wax ji ci télé beeg yépp, li ëpp njariñ mooy nañu koy jëfe ci sunu biir ba ku takkook yow yëg ak dolli ko ci digganteem ak boromam. Ku takkook yow bu daan jëw dana ko wàññi. Ku takkook yow su bëggoon adduna, adduna dana woyof ci moom. Ku takkook yow bu dawut fàttaliku bàmmeel dana koy fàttaliku. Ku takkook yow danay wax dëgg. Ku takkook yow danay def lu leer. Waaw, waaye nun nu gën a xër ñëpp ci àdduna, gën a bëgg ñëpp àdduna, fu ñu waxee ñun Sëñ Tuubaa amul morom, dañuy nax nit ñi képp, ay nax képp la. Sëñ Tuubaa la ko tee am morom, jeex takk ci yàlla la def. Ñam àndal mu jeex loo leen takk ci yàlla. Waaye foo toll mel ni man, bu taalibe teewee nga ni Sëñ Tuubaa amul morom rek, jaaxaan, li ngeen bëgg lépp Sëñ Tuubaa dana ko def, tegal nit ñi ci yoonu yàlla.
Man kat bu ma niwut ca yoon way danaa bëgg nit ña jaar ca te du ma leen gàllankoor. Sama ñàkk ndox doy na, waaye rooti yu ma ne bu kenn wutim ndox dum xel kat. Rooti wa nit ñi yor seen ndox ngay danga koy këpp wala danga cay xëpp suuf, loolu it di su ko def. Nañ delloo nit ci jub. Bis bii tey nit ñi niñ ci sonne bëgg Sëñ Tuubaa mu gënal leen seen lépp, muy tàng, muy taw, muy naaj, muy poussière ak sedd bi ak lépp. Xol yi war naa dellu ci Yàlla te tooy xépp ci Yàlla. Loolu mooy li war a am ba bu ko dellu da nga fi musa loo xamante ni da nga ni lii musuma koo mos, doo ko wax waaye da nga koy yëg. Kon njàngaleem sëriñ bi lu ñu war a dundaat la, ndax fi mu ne am na fi jëmm joo xam ne dafa doon wax daara ju amul daa. Bari na ñoo xamante dañuy dajale ay gone ci daara di leen liggéeyloo rek, dara ci xam-xam duñ leen ko jàngal, benn yarit duñ leen ko jox. Te bu ñu waxee ñuy dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa, ñoom ñoo ñe dañuy liggéeyal waaye liggéeyaluñ Sëñ Tuubaa. Maa ko wax. La ñuy liggéey fu ñu ko def, ndax ñu ngi koy def ci daara, bari na ñoom ñoo mën a yem. Da nga ko war di def ci daara, def ko ci néegub Yàlla ak lépp loo xamante ni dana jariñ nit ñi. Mooy tax ku bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa nag war ngaa dellu ci sëriñ bi waxoon nañu xam bu ñu ragalee gàcca, nañu xam, xam baax na lool, xàmmee baax na lool. Dénkaane kat koo wóolu, dénkaane koo wóolu. Nit soo demee ba di ko jox jenn yenn yi ci sa bopp, ne ko boo ma diggalee ma def, boo ma teree ma bàyyi, kooku war naa xamoo yoon de. Bu xamul yoon wa ngeen bokk xam. Te adduna jii nuy bokk di dund nit ñi dong, waaw, bari na ñoom seen adduna wóolu woon ci ñu bari de. Kon am na loolu ku la ko bëgg a yombal rek nax na la. Gaa ñi dëgg mooy li am solo, njub mooy li am solo. Tey ñaan Yàlla dajeeg tawféexi sunu borom. Nañuy delloo si sunu xel. Moo tax mu ne ñun ñëpp nañu gaaw jëm ci xam-xam te yéene ci jëm Yàlla rek. Mu ni képp ku nu tere nag xam lu, xam nga da nga daan dégg ñu bare bare boo waxee ñu ne ah yoonu sëñ bi du xam, yoonu murid du xam. Wal iyaasu billah, yoonu murid boo ci génnee xam lu ciy des ah. Waaye noonu suñu adduna ji du kenn ku ci nekk yaa ngi fas yéenee xam lu la ciy jariñ, nga ne ci sow si wu jaar ngir bëgg a jariñ. Ñu bëgg laa wax lu lay texeel ëllëg, lu lay tax a mucc ëllëg, lu lay tax a am ngërëmal Yàlla ëllëg, nga ni loolu xam bokku ci. Foo ko teg? Moo tax sëriñ bi nag képp ku ñu ko tere na ngeen xam ne mooy kuutaayal saytaane ci kaw suuf. Xanaa ñi nga xam ne dañuy defee ne bu nit ñi xamee yeewu ba leen, ñooñ dañooy tere ko xam loolu. Boo bëggee jaamu Yàlla sax ñu ne ah yooyu yëpp da amul solo, bëggal Sëñ Tuubaa rek, bëgg Sëñ Tuubaa rek ko wóor. Ah, ku bëgg nit lam bëgg ngay bëgg, lam bañ ngay bañ. Yonent bi bi ko Sëñ Tuubaa bëggee, li yonent bi gën a bëgg ci la Sëñ Tuubaa nekkoon, mooy ni ko Yàlla yónni muy dëgg di njub di siraatal mustaqima di lislaam, mu fexe ba àggale ko ci dayo boo xamante ni nii waa na nga gis ku ko fa yeggale. Loolu mooy bëgg. Nuy bëgg Sëñ Tuubaa gi su wéree dañuy fexe ba ak njàngalem tisaaroo ci sunu jikko, ci sunu kaddu, ci sunuy jëf, ci sunuy melo, ba ku ne la suttu xool dolli ko ci Yàlla. Waaye bari na ñoo xamante ni kat bëgg nañ sëriñ bi lool, waaye am na lu leen gàllankoor. Te ña leen gàllankoor nag ñi mel ni man dong la. Da ngay nekk foo xam la ngay gis ñu di ko tudde ak murit, loola dafay gàllankoor nit ña lool, ndax lañ fay dégg ñu koy tudde ak murit doo xam lu mu doon. Ndax nit bu dul julli, du woor, du def dara, fu mu toll ci caaxaan lay xëy, ci lay gont, ci lay fanaan, lenn benn acte l'islam doo gis mu di ko def. Ay kooku it wax dëgg Yàlla bu la bëggee convaincre ca la nekk nag doo ko nangu. Nit soo ko bëggee indi ca la nga nekk, bul ko ayibalal lam nekk sax moom. Yow neel ci li nga nekk tam rafet te jub te leer rek. Bu yàggee dana xam ne lii mooy yoon wi te dana ca aw te dana ca ne.
Kon nag nañu bokk di góorgóorlu tey bokk di farlu, wattandiku añaanante, wattandiku xir ci àdduna. Ndax gis nga xir ci àdduna lu dal nit rek moo ko teg. Ndax dangay gis koo xamante ni kat am na sutura su doy, waaye fu mu toll ma ngay ñoddi rek, te lépp fi lañ koy banal, dara duñ ko yóbbaale. Amu ci kenn ci nun ku fi yóbbaale dara fii ñu ne. Suñ mbubb yu rafet yi ñu sol, ku dee dikk ci yow nga xam summi ko ba mu jekk la ñuy def teg fee, dem wutal la xotti boo xamante ni yow boo daan xotti doo ko jege sax, amaana sax boo yeexee mosoo koo gis sax, wala demoo sax fañ koy jaay bay xam ñaata la sax. Suñ yaram yi ñu doon duufal, fu lekk neexee ñu fab, fu naan neexee ñu fab, ñu bernde la ko sax yi rek, te duñ ci mañ dara. Suñ yax yi suuf si jël ko, jëf rek la Yàlla jël, nañ fexe nag ba muy ju baax. Kon li nu war nun ñëpp, ni ngeen defee coono, def yitte, kenn ku nekk bëgg la ba mënu laa xool, fu mu la gisee di la yàkkawli, am ci ñun ñoo la bëgguñu kenn kuy wax ci yow lenn, bëgg la ba yaa leen gënal lépp, lu ñu am man la ko jox toog. Kenn ku ne di sonn ngir lan? Jëmm Yàlla rek. Kon bu daje amee, dénkante ak fàttalante war naa am bu baax a baax a baax. Te nag gis ngeen, bu dara rëy ci nun, bu kenn rëy ci nun ku dul Yàlla ak ànd ak moom nag. Ndax gis nga jamono jii, ku ubbi sa nopp, ku la neex nga dégg ko, da nga dégg ba dégg du la gën a lut. Boo nekkee ci lu baax, gëmmal te jël say nopp, gannaaw xam nga ni lii mooy lu baax. Adduna du yàgg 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 ba benn doon ñaar wala ñaar doon benn. Kon loolu nañ ciy góorgóorlu fu nu toll. Xam ni fi mu ne tey jamono bu ne yaa ngi nekk ak nit, dara di ko dal te doo ca ba xel, te loolu lépp yow mën na laa dal. Ndax dama koy wax ba tàyyi, da ngay gis ku yore ay tànkam ba mu yàgg mu ñàkk benn, ku yore ay bëtam ba mu yàgg mu ñàkk bi, Yàlla nattoo ko mu ñàkk benn. Defe naa ne sëñ Cheikh Sey bokk na ci ñii di photo ko def yëpp. Yàlla na ko Yàlla dolli tawfeex ak xéewal ak mucc. Na gën si daaw mi ngeen ñaari bëtam yu leer. Loolu mën na noo dal ñun ñëpp de, nan ko ba xel de. Na dem toog. Loolu mën na noo dal de. Ndax gis nga dund, dañuy dund te jógeguñ fi. Ñaan Yàlla di dund. Ànd ak lu nu Yàlla man di defal ci ay tawfiq yu nu yëg ak yu nu yëgut, bu nu gis sunu bopp de. Na Yàlla fees ci nun dell, nanu sunu bopp réer. Ku sa bopp réer nga jariñu tey ak ëllëg, waaye ku gis sa bopp yàqu tey ak ëllëg. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Jullit ñépp li ñu bëggal suñu bopp nañ leen ko bëggal. Ku dut ab jullit bëggal fonkal, bul ko wax lu ñaaw, bul ko ko jëf. Xamoo fan lay mujj de, yow it xamoo fan ngay mujj. Danaa koy wax ba tàyyi ba tàyyi ba tàyyi, boroom karaw yi ñun ñoo ëpp ci jataay bi.